Ça, tu invites une personne, jox ko heure, mu ñëw heure bi fekk la ngay def leneen. Loolu lan la? Manque de professionnalisme ak respect notoire.
Et puis yéen chroniqueur ak activiste opposition bi, dama bëgg ngeen régler, ngeen nekk nit. Li ngeen commencé nii, lii ngeen doon reproché waa PASTEF, maanaam bëgg a imposer nit ñi seen vision ak seen defin ak seen waxin. Yéen ay chroniqueur ngeen, ay activiste ngeen. Man du ma chroniqueur, du ma activiste, je suis journaliste et la seule vérité devant moi, la seule vérité que je défends, c'est la vérité de l'information. Je ne suis pas engagée politiquement, ni pour ni contre. Je suis là pour donner la parole aux gens et à travers ma voix, mon plateau et les plateaux de cette TV, des milliers de personnes s'expriment tous les mois sur cette TV. Donc arrêtez. Gis nga loolu ngeen commencé du dem. Foutez la paix à la presse, may leen nit ñi jàmm. Ngeen bàyyi nit ñi ñu liggéey seen liggéey. Fii la Pape Malick Ndour dem TFM, direct bi dagg, mais ngeen wax ci lu ne. Yéen, vous pensez que ku ragal dina toog, ku ragal dina def télé, ku ragal dina toog di dund situation yi ñuy dund, di jànkonteel li ñuy jànkoon, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ñuy toog di tenir, di leen servir, di leen di invité? Xamu leen à quel prix. Boo leen ñëwee toog, vos activistes là di toog di saaga nit ñi, ay Moustapha Diakhaté di bind ay texte di gaaral. Moustapha Diakhaté moom du ma ko tontu parce que dafa am lu ñuy lié. Moustapha Diakhaté, je le connais depuis que je suis jeune journaliste à Canal Info. Loolu moo tax du ma tontu paa bi. Mais nañu yéen laay wax, na ngeen arrêté. Vous fatiguez les gens. Ñun am nañ yeneen problème yu war a lijjanti lu dul seen waxu kasaw kasaw yi ak seen théorie du complot à deux balles là. Il faut arrêter et arrêter d'entacher la réputation et l'honorabilité des gens. Vous pensez que moi j'ai peur de quelqu'un, wala moi j'ai peur de quelque chose, wala vous pensez que man nit mën na ma forcer man ma xool fu mu bëgg? Bon, je suis une femme très têtue, dama leen koy wax te xam ngeen ci dara, te classe politique bi ñu bari xam nañ ci dara, muy waa APR, muy waa PASTEF, muy waa PDS, muy ku mu munta doon, xam nañu ne man kenn du ma dicter sama conduite. Journaliste la. Bu fekkee dafa am journaliste yu leen tàmmal yenn yenn pratiques yi, man bokkuma ci journaliste yooyu. Dama leen koy wax ba mu leer. Man, je suis journaliste, je fais mon travail avec de l'équidistance. Il y a des moments dans ce pays-là où il fallait avoir le cran pour parler, où il fallait avoir le courage pour continuer à animer des émissions. On a pris des coups. On en a tellement pris. Ngeen toog fii di wax, dem leen ngeen opposé wu à Pastef. Menez vos combats et sortez la presse et les journalistes de ce combat-là. Du ñun ak yéen, yéen ak waa Pastef la. Boo leen ñu soxlaa nag, on vous donne la parole. Quand vos libertés sont menacées, on défend la liberté. On est engagé pour défendre la liberté d'expression, la liberté de tout Sénégalais qui vit dans ce pays-là. Mais seen waxu ñàkk fayda yooyu, da ngeen ko war a arrêter, parce que man yooyu yëngaluma, dama leen koy wax nag. Et si vous voulez, moi j'ai tenu pendant 5 ans. On a voulu m'imposer une façon de faire que j'ai refusé. Boo leen bëggee ñu dem ci loolu nag, je suis prête. Et moi, je suis très à l'aise dans le conflit et dans le rapport de force. Dama leen koy wax ba mu leer. Mu ñenn ñi, c'est des hommes politiques. Ba ñuy nguuru seen nguur, amaluñu ma sama télé benn njëriñ. C'est pas aujourd'hui la ñuy ñëw di ma jéem a porter loo ay combat. Je ne suis pas là pour porter le combat de qui que ce soit. Je porte le combat de la vérité de l'information kese et je porte le combat de ces millions de personnes-là qui regardent cette émission-là et qui aiment cette émission-là. Ñooñu ñoo ma intéressé, mais pas seen waxu kasaw kasaw yi. C'est une précision que je tenais.
Envers la personne. Léegi loolu nit ñi am ñu droit wax ko. Ah, elle est kii ba am droit moom toog ci plateau wax xalaatam? Nit ñi am ñu droit toog ci plateau wax seen xalaat ci moom doxalinam. Elle est kii?
Mais moom.
Maintenant, seen relation intéressé wu ma, te xam naa ne intéressé wu ñeneen. Daa niiwal suñ ceeb. Ñoom ñaar bu ñu doon reyante, ndax day tax àdduna bi taxaw, heure yi dootul dem, Tabaski du ñëw? Ñoom ñaar seen ànd, ndax daa tax bu subaa ñu wàññi ceeb bi may dundee man, wala fayal ma sama jàngi doom? Du sama yoon. Mais y a un fait boo xamante ne nii mën naa wax, entre guillemets, c'est public, dafay laal ñëpp, parce que c'est Madiambal, c'est Maïmouna Ndour Faye. Yàllaa def ñu doon li ñu doon ci dëkk bi. Bu doonoon maag Ouzin, amaana kenn du ci wax, duñu ñoot. Ñaata yoon laay ñëw fii nga daajal ma ba kenn da koo coow, kenn coow ko, te dama koy muñ dem ñibbi. Mais moom bu ko defee un Madiambal ak moom mi ko def, dafa am lu ñu tekki.
Madiambal moo posté bind ma.
Waaw, moom laa la wax.
Utilité poste boobu tam, est-ce que jaroon na ko? Bu fekkee am na yenn affinité yi, est-ce que jar na ko? Parce que mine de rien, comme ni nga ko waxee, yow mën nga ñëw fi nga ma xaar mais dem nga sa yow am nga page Facebook? Non, nga xaar ma ne yow am nga page Facebook.
Waaw.
Tey boo ñëwoon fii.
Pourtant jarul ngay perte temps. Dama laa bëgg a tontu ci lii nga nar a jëm nii yëpp. Xam naa fi nga jëmoon. Mooy lu tax du ma publier. Li ma la bëgg a tontu mooy Mooy liberté bi mu doon wax moom. Ci nga waxam ji mën nañ cee yendu def ci émission. Madiambal dafa am liberté wu bi mu fa waree dem yëgal ko ay nit. Am liberté wu am lu xew. Non, am obligation parce que da kaa yëgaloon ay nit. Loolu du liberté, obligation la. Mu informer leen li tax affaire bi mujjul am par respect. Da ko war a def.
Da ko war a def.
Am na loo xam ne mënuma kaa wax fii, Ouzin.
Da ko war a def.
Ouzin, mun nga maa gis may publier affiche man.
Waaye saatoo ngay wat mbar ma, saatoo ngay wat mbar ma. Maanaam Maïmouna Ndour Faye mi ngi dal ci waa kaw Sen TV, chroniqueur Sen TV, tuddul seen tur nag directement, waaye ñu naan tey xam na ne ñoom la, ñoom lay waxal. Mais Maïmouna Ndour Faye, fi nga juumee mooy da nga ni li ngeen di reproché waa, li ngeen daan reproché waa Pastef, yéen a ngi koy def. Mosoo gis benn chroniqueur bu affiché wu di jàppale Pastef di dal ci ay journaliste, wala benn chroniqueur bu affiché wu buy jàppale Pastef di dal ci ay journaliste. Li nga daan gis kay mooy militant yi Pastef wala sympathisant yi Pastef ñoo defoon benn bloc ci réseaux sociaux yi. Kun gis ngay yàq loo xam ni da nga jóg ngir yàq projet bi, ñu attaqué la. Mais man musuma gis ay chroniqueur wala ay journaliste yuy dal ci ay journaliste quoi, comme nii ko waa Sen TV di defee. Waa Sen TV li ñu def dafa ñaaw. Et puis fi nga yaa ngi naan ay chroniqueur ngeen wala ay activiste. Déedéet, yaa ngi juum. Ñii dul ay chroniqueur, ñii dul ay activiste, ay politiciens déguisés lañ. Léegi sax nëbbu tuutun fàng lan def, maanaam dañuy xeex par procuration, dañuy yóbbante xeex, dañ leen di yóbbante xeex, ñu ñëw di wàcc di xeex ci télé bi. Waaye nag ba bëgg leen a xamal ni leen Bougane seen patron, wax leen ko ni ko yóbbante galgal ubbul làmb. Léegi ñëpp Sénégalais yëpp détesté nañ leen, ñëpp weddi nañ leen, ñëpp xam nañ ni ngeen di doxalee quoi. Chaque jour ngeen gis tête yu bees Sen TV, chaque jour ngeen gis tête yu bees Sen TV, ñuy recruter ay nit yu kenn xamul fu ñu jóge di leen indi ngir lan? Saaga Sonko, saaga Pastef, saaga projet bi rek rek rek. Moom amatuñ ci lu ñuy jomb, amatuñ ci lu ñuy rus, amatuñ ci lu ñuy jomb, amatuñ ci lu ñuy rus. Journaliste bu wax dëgg sax ñu attaqué la, la da ngaa far wala da ngaa jënd glace. Loolu ba kañ? Seen patron jéem na jàllul, mu xam ne du jàll, mu dem wuti ay nit ñoo xam ni ay monsieur wii leen, amuñu bañ, parce que nag ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa, ku sëñ te bañ sañu nangu. Waaye li ngeen di def ñaaw na. Waaw, ki ngeen yaakaar ci politique, da ngeen di affiché wu ni léegi gëm sa bopp lan bokk, dem politique yi moo gën. Waaye télé boo xam ne yéen ñëpp da ngeen faa toog di def politique ba ñëpp xam ko, télé bi seen ligne éditoriale bi lépp mooy attaquer benn régime, attaquer régime bi, amu leen ci lu ngeen di nëbb, di sos, di wax lu dul dëgg, di attaquer régime bi. Journaliste bu invité waa TFM, waa journaliste bu invité waa Pastef sax, wax ci waa Pastef lu baax, ngeen xas ko ni daa jënd glace. Maïmouna Ndour Faye tamit, man yu ci bari ànduma ci woon ak moom, ndax jamono bi fi Macky Sall nekkee daana invité waa Pastef, mais bu leen mësaana invité du leen may sax ñu exprimer wu, du leen may sax ñu wax. Waaw, xañ na moom itam loolu lii moom mooy doxale noonu. Waaye jamono bi fi Macky Sall nekkee, Maïmouna Ndour Faye bu mësaana invité ko bokk Pastef sax du la may nga wax quoi, du la may nga leeral li nga bëgg a leeral. Waaye yéen moom, yéen waa télé bi di waa Sen TV moom, ñëpp leen tane, te amu leen lu ngeen di jomb, amu leen lu ngeen di rus, parce que fu waay jógee ku contre Ousmane Sonko ngeen dem indi ko teg ko ci Bougane indi ko teg ko ci plateau bi, muy xas di saaga, di xas di saaga. Amu leen vergogne, amu leen lu ngeen di rus, amu leen lu ngeen di jomb. Xeex par procuration, bu leen ko nangu, bu leen ko defal kenn, bu leen ko defal kenn. Mais li ngeen di def nii, waa Pastef sax daawuñu ko def, parce que yéen da ngeen di dajaloo ci télé bi di xaste, di saaga, bàyyiwu leen kenn. Abou Diallo moom mën naa ànd ak yow tey, suba mu xas la. Ay vidéo ma ngi fi, ñi muy àndal ñëpp xas na leen daaw ak daaw jéeg, tey muy ànd ak ñoom. Waaye nii ngeen di def nii, Sénégalais yëpp det ñëpp weddi nañ leen ñëpp, parce que xam nañ ni Bougane moom du dara quoi, du dara. Waaw, parce que nag dem di recruter ay nit ñoo xam ni nekki wuñ fi lu may saaga Pastef, saaga Sonko, saaga Pastef. Ah, ba pare bu ñu waxee ñu naan dañoo neutre su te télé bi ak rajo bi yoonam nekkul ci li politique gu Bougane. Loolu amul, loolu amul. Maïmouna Ndour Faye sax wax na leen ko. Maïmouna Ndour Faye am na fulla fenn, nee na leen Politiciens yi ngeen di invité ban nekkee au pouvoir defalul ma dara, kon duma leen xeexal, du ma Maïmouna Ndour Faye foofu ànd naa fekk yow. Bul def kenn nagu sarax, bul def sa bopp nagu sarax. Waaw, politiciens yi am problème daw làqatu ci télé Bougane bi, ñu leen fay invité, ñuy saaga, di recruter ay chroniqueur ak ay activiste, ñoo wax soi-disant chroniqueur sax laay wax ak soi-disant activiste, ñu nekk foofu di saaga. Yow bu la kenn dugal ci yooyu. Waaw, Bougane mësta ànd ak ñoom, daa dem ba jaaxle, xamatul nu muy def, mu daw dem ci politiciens yu perte yi, genre Moustapha Diakhaté yi la dem jëli, ànd ak ñoom. Chaque jour mu invité leen, ñuy saaga di xaste. Man Moustapha Cissé Lo, barki dem ba ma ko déggee ñu ni day dem Sen TV, laa xam ni day chargé ji régime bi, day xasi régime bi. Te seetaan ngeen ko ba mu demee, daa xasi régime bi ba doyal. Waaw, Ahmed moom nga xam ne moo doon dalal Moustapha Cissé Lo, journaliste la, mais léegi yàq na boppam. Dootul Lamine Gueye, journaliste la, mais yàq na boppam. Fatou Fatima kii animé Grande Gueule, journaliste la, mais yàq na boppam. Ñeneen ñi moom waxuma seeni wax, ay Kader ak ay Abou Diallo ak ay Bamba ak ay Modou Fall ak am na kuy sol kap mi ku fay ñëw fan yi, ñooñu ak benn gis naa fa beneen gaañ aussi bu sew. Ñooñu moom waxuma seeni wax. Ñooñu moom koo xam ni dafa ëmb sa sangal, ëmb sa sutura, ku sëñ te bañ sañ a nangu. Bougane bëgg naa politique, bëgg na ku ko saagaal Pastef, mu dem indi leen, teg leen ci plateau bu ñuy saaga Pastef, di chargé Pastef. Waaw, mais man journaliste ya fa nekk ba pare nungu loolu, man ñoom laa xamul, man ñoom laa xamatul ci ñoom dara, parce que loolu journaliste waru ko nungu.
Gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Yéen ñi am ne nag ndeysaan projet beeg yooyu, fan yi gën ñeen maa gis ma def ay vidéo ak yooyu noonu, maa ngi jégalu, mais may leen ma tuuti bat ma maa ngi ñëw foofu. Yéen xam ngeen ne foofu moom voilà ci amul bàyyi ak yooyu. Sama diggante ak Sonko moom amul ay am na tàmbalikaay, mais amul fu mu yem. Yaa ngi dégg, maa ngi ñëw, mais dama leen waxoon benn wax boo xamante ne nii sax duma la koy wax, dina ko répété ko. Dama leen waxoon bu projet bi taxawee, Sëñ Tuubaa taxaw, projet bi day xaar Sonko, xaar Diomaye, xaar même yéen ñi xam da ngeen abonné ci man, da ngeen xaar. Man foofu laa nekk. Saa man néew ma yembar moom, dama fay nekk ñëw di wax ni lu la neex wala man dama leen wax ni ma mel, foofu laa nekk. Loolu nag fan yi moo fan yi loolu wax tax ngeen gëj maa gis ma def vidéo. Yéen ñi nga xamante ni parfois dama leen gis ngeen génn def ay vidéo mel ni luy demande Soxna Aïda Diallo, yéen laay waxal. Yéen xam lu ma leen xamal rek la ngeen war a def te yam. Beneen bi soob maanaam mooy gis nga fii képp ku fi nekk am murit, yaa xam koo mën a doon ak foo mën a bokk ak noo mën a sant, ngay génn di def ay sorties yi mel ni koy défendre Aïda Diallo. Boo ko xamee, boo xamul, murit sëñ Bamba yëpp pare nañ ci yow. Boo xamee laa ak boo xamul, déggoo ma de, parce que ñun ci ndigal la ñuy wéy. Loolu mooy li dëgg. Sëñ Amdi Khady di gis ngeen lim dàq ci ay xar, gis ngeen li waa kër Maam Cheikh Issa Diène dàq ci ay xar. Fenn lañ ko, fenn dong lañ ko yóbbu, mooy ci sëñ Mountakha Mbacké Albasir. Noonu la yoonu ma sa doxee. Fii yoon amul beru, yoonu Serigne Touba moo amul beru. Encore une fois, képp ku fi taxaw ñëw naan da ngay ji ma beru, dañ lay jël yàq seen li nga yor sànni ca àll ba. Loolu mooy li fi nekk. Beneen soob maanaam mooy yéen ñi xam ne nag da ngeen ne xëy na jokk ci Aïda Diallo, ay na ñoo xam, am na ñoo xamante nii xam naa dama leen comprendre, parce que nit bu ngeen nekkee nga war a takk jabar, xëy na mu takkal la jabar, yaa ngi dégg, soxna bu feebaree mu faj ko, wala may la kër, wala yóbbu la nga voyage, am fu mu la taxaw. Par force, par la force nga benn bëri yërmande boobu di nga ko dund envers toi. Beneen soob, même bu ngeen ay jaxasoo, mën ngeen di jaxasoo, mais du jëf ak yow benn jëf ju ñaaw. War na la yër, am na yërmande ci yow, nit ku baax la ci yow. Loolu c'est humain, xam naa, parfois je vous comprends, mais dafa am loo xam ne loolu du empêcher que li nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa bàyyee ñu ko, maanaam mooy murit ndigal waaye bàyyi ay tere. Ñun ñëpp war cee sax, ñëpp def benn bloc. Ba tey Tabaski yi ñu jub si nga xamante nii Baay Faal yaa nga takk la ñuy takk, waa kër Sëñ Abdou Khadre di ko yóbbu, waa kër Maam Cheikh Issa Diène dàq seen i xar di ko yóbbu, waa Daaru Salaam, keneen ak keneen ak keneen, ñëpp ku ci dajale li ngay dajale ba pare, benn direction la, maanaam mooy xalif Sëñ Tuubaa bi. Loolu la yoon wi xam. Waa léegi ñun est-ce que mën nañu nangu keneen ñëw créer lu bees sàq di créer ay nit? Imagine toi woote ay mbaj may mbooloo, nit ñi daje, ngay def ay gumbe. Yaa ngi dégg, man li ma gën a mett nag maanaam mooy ñi nekk, ñi xam ne dañoo nekk ay caara ki tappale, ñëpp ñi xamante ne showbiz la nekk, heure bu màggal jotee wala kii ko xam ne maa dem kër Soxna Aïda, mel ni maanaam Aïda Diallo moom moo fi nekk maanaam pour dajale ñi nga xam ne dañu nekk wàllu showbiz. Yoonu Sëñ Tuubaa loolu la. Léegi yéen da ngeen ma xam ngeen ne du leen ko wax, amul ci yéen kenn laa la wax, kenn kuy dox ko xam ne waxuma la sóoraale de, ko xam ne dinaa toog ba càgg xaw a xalaat. Déggoo ma de, man sama vidéo laay def. Beneen soob mooy sama numéro laa teg ci toog bi, dafa nga daaj ñëpp di ko gis. Beneen soob maanaam fu may liggéey ñëpp xam nañ ko. Beneen soob mooy influenceur, xam ñëpp, ñëpp xam ma. Xanaa kon ngeen li may def ragalu ma ko, mais ku nekku ci dëgg ba mën a am fit ba mën a jàkkaarloo mbooloo mi taxaw, ñëpp taxaw, nga naan ay ginaaru kenn nenu ma, ay duñu ay dof, ay sénégalais leen. Boo wax ay wolof leen dégg, boo wax xam ne li ñuy wax. Ginaaru kenn nenu la, boo koy xam ne li ngay bëgg a wax. Mais ñun ginaaru digal moo ñu ñor. Déggoo li ma la wax fii nag, ku ñu déclaré la guerre, képp koo xamante ne sëñ bi li mu digale nekkoo ci, li mu tere bàyyi nga bëgg créer seen weneen yoonu bopp, képp kuy murid saareex, li ma leen digal mooy murid sëñ Bamba, yéen ñëpp créé lay compte TikTok ak YouTube.
Wax leen seen xalaat ci lii mbirum Soxna Aïda Diallo, wax ci lu leen metti. Affaire du man rek maa koy def, du keneen ak keneen, ñëpp ko war a def. Sëñ Mountakha lépp lu ko metti, lu war a metti ñëpp la. Beneen bi soob benn ñaareel bi li war a tax ñëpp war koo xeex rek, maanaam mooy am nañu ànd ak moom, du ma ne ñëpp, mais kaddu yi ñu yëkk di ko jëmale sëñ Mountakha, di ko jëmale sëriñ si, loolu war naa tax ku ne jëm cee tel cee jóg. Buñ ci teel te jóg, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaanu, seeni doom buñ màggee, buñ juddoo ca lañ jëm. Te lii ñu nekk xam ne lii kenn xamul lan la. Mbooloo moo xam ne buñ ko waree diine, jigéen ñi duñu muuru, ñii def ay cheveux naturels, ñii toog, ñii di capp-cappal. Ana sëriñ mu ne sëriñ bi daa dem salon. Ci imagine sax jébbalu sëriñ, ana sa sëriñ mu ne nga ne def sëriñ def na salon, salon la dem. Yéen léegi yéen damaa yaakaar da ngeen a yéen damaa yaakaar yéen da ngeen a yaakaar da ngeen a moom nit ñi, wala mën ngeen a faa wax ba nit ñi du leen wax dëgg. Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, dama leen ko doon waxee, laa koy wax di ko répété ko. Soxna Aïda Diallo mooy déranger murid yi, loolu mooy dëgg. Elle nous dérange te lenn waralu ko lu maanaam mooy yëpp gu muy yëpp lu yoonu murid, loolu mooy dëgg. Soxna Aïda Diallo bu ñu yebee yoonu murid moo tax déggoo ma, kenn xamul ndajeem lan la. Am na sama benn waay boo xam ne nee na bi mu sama benn waay boo xamante ne dafa am benn tubaab boo dafa tuub na ci moom ci Europe, mais nee na bu ko seetaan da ko jàpp ba mu ne ko mais lii lan la, lii l'islam la wala lan la? Mais effectivement loolu mooy dëgg. Yéen ñi nga xam ne nag parfois da ngeen génn def ay sortie ko defal, barke Alxuraan karim, xeeb dong la leen ci defee. Beneen bi soob maanaam mooy kuy defoon Aïda Diallo pour xaalis ba tax sëñ Mountakha li mu bëgg yow nga teg ko fële, sànni ko ca sën ba ne ci Aïda Diallo ndax xaalis, xamoo lu xew. Barke Maam Jaara bu sa borom parole, sëñ Tuubaa moo yor àdduna, moo yor àllaaxira. Lépp luy njariñ sëñ Tuubaa, lépp luy njariñ àdduna, Yàlla teg na ko loxo sëñ Tuubaa. Da ngay dégg yenn saa ñu naan toog muy dox, waxuma la toog muy dox, mais dem faatu muy dox la sëñ Tuubaa keneen kay, loolu gën a costé. Jabar sëñ Tuubaa boo demee barab yi leen tëral ca Tuubaa laa la ak feneen ak feneen ak feneen ak seexu sëñ Tuubaa yi fan tëdd, boo fa demee laa la ni dañuy alal ji yëkkati ko siyaare barab yi rek, day tabax ay kër, di yóbbu ay nit Màkka, di tabax ay daara, di faj ay nit ñu feebar, ñu ci def lu baax. Kooku jugee na fa bu yàgg. Xanaa kon nga xam ne jugee nañ toog muy dox, faatu muy dox. Sëñ Tuubaa moo am lu kenn amul, balak maara moo ngeen lépp, barke alxuraanu karim. Ngeen naan may tàllal leen ba càkka jaay, ñun dañu faa teg jeexal balak maaram point. Maa ngi jégalu nag, loolu tax temps ngeen gëj maa gis politique bi. Maa ngi ci lii ba ci kanam, maa ngi ñëw.